Thierno, man Saa Wolof di dama yàgg a wax ne yow, Ousmane Sonko, Abdourahmane Diouf, seen jëw dafa rafet ci da ngeen a jub jusqu'à preuve du contraire. Gis nga loolu nga wax ci sa bi nga ñëwee di wàññilu sa salaire ak rapport de présenta ak rapport kii bi nu pas rapport de présentation bi, danaa ci ñëw. Boobu sax nag moo tey sama xel. Mais ci li nga xam ne mooy contrat bi waroon a dox suñu digg ak Total, fu ma toog jaajëfal naa la ci, njukkal naa la ci. Vraiment dangaa tàng xol la ñuy lay mën a wax, dangaa soxor wala dangay fakk jëf wala nii liste nga wala tappale yi nga jóg tey léegi. Mais ci wàllu alal Sénégal, man dama gëm ne bu ñëpp meloon ni yow ci ñi àndoon ak Macky Sall, nëga ni suñu alal dana waggaru. Loolu kenn du la ci dindi. Léegi nag ñu ñëw benn par benn. Ak dinaa la tooñ nag parce que xaw nga ñàkk dégg wolof tuuti, danañ la koy baal, ndax fi nga naan 4000 milliards ak 40 téeméer, 40 téeméer, loolu dafa doy waar. 40 téeméer moom mooy lan? Loolu sëñ bi du li ngay wax de, danga waroon a wax 4000 milliards ak 800. Loolu mooy wolof. Mais kiiwul, déglu nañ la nag ak beaucoup de patience, mais am na ci loo wax loo xam ne ay tappale la te amut njariñ. Yaa ngi wax ci waxu bor bi ne bi fi Macky Sall bàyyee 118 milliards, yéen ñëw ngeen yokk ci 4400 et quelques milliards. Thier, gis nga dëggu dafa baax. Gis nga dëggu taxaw wax ay fen, loolu lenn la, mooy comme li la Farba Ngom def. Foofu sax laay wax ak gars yi, mais foofu tamit bàyyil xel ne Farba Ngom biir assemblée la ko waxee. Mais mel ni ci Abdou Karim Sall wax ci rebelle yi ak yooyu Casamance ak militaire Casamance, su ko waxee woon feneen fu dut foofu day dem kaso. Xam nga ne loolu yow mënoo ci, même boo saisiroon foofu devant l'assemblée la tontu rek nga mën foofu. Li la Farba doon sosal ci assemblée la mu la sosal en dehors de foofu, li nga wax bu démb doon tey, mais boobu jàppoon nga ne boo porté plainte tamit du mujj fenn. Tey jii tey bu la ko Farba defoon da ngay dem porté ji plainte. Man xam naa loolu, bu la ko keneen defoon da ngay porté ji plainte, parce que lan, justice daf fi am. Wax nga ba waxaale plainte bi nga xam ne moom la ñaari magistrat yi porté woon plainte contre ci Karim Wade ak ñi nga xam ne ñoo leen tuumaaloon. Loolu lu ñu war a jukki la, wax dëgg Yàlla. Waaye nag dossier yi fi ñëwoon doon lépp nag, wax dëgg Yàlla, gars yi bañ a yegg ci dossier boobu mënut a tey justice am. Yow sax xam nga ne justice am na. Loolu mooy li nga xam ne mooy li nekk dëgg. Beneen bi, bàyyil tappale. Xam nga danga wax ndàmpaay. Ndàmpaay mooy indemnité. Déedéet, mooy ku ñu indemniser ak jàppale la, mooy li ñuy wax appui. Ba tey maa ngi koy wax sax ñi nga xam ne tey ñi ngi bokkoon ci projet bi, bëgg ñu taxaw leen fii. Ku fi am jafe-jafe, moo xam da ngaa feebar, bokkal APR wala leneen loo xam ne sax bokkul ci manifestation yi amoon wala dara, maanaam da ngaa feebar, jàngoro ji li lay faj kii na ak yooyu, am nga pour bind ministre bi yore wàllu ministre de la femme ak mbiru solidarité ak yooyu, da nga sañ a bind ñu jàppale la, ñu appuyer la. Ñooñu ñu gisoon ay nit signalé leen ñu feebar yor ay séquelles, man xam naa ci koo xam ne bu yàggul laa ko signalé. Ñooñu état Sénégal par ministère boobu daf leen di appuyer. Loolu appui rek la mën a nekk, du leneen. Gis naa la nga ne ci loi amnistie bi nga pour ñu abroger ko. Gis nga ni ñu mënoon a indee loi d'amnistie def ko ci Sénégal. Gis nga li ngay wax bu doon dëgg la ci yow, dana la jaral wàcc ci mbedd mi, ñu tëj la kaso pour que loi bi ñu bañ ko voter te yaa nga woon assemblée. Wala mu jaraloon la tey lii ngay wax ni ba nga def ko, mu jaraloon la nga def ni Bamba Dièye takk sa buum. Bu fekkee ne jaralu la woon loolu, nga ñëw ba fii, comprendre naa la ngay déposer loi pour ñu abroger ko, mais bul bañal beneen député it mu gis ne même yow bu dee waa Pastef sax dugaluñu woon loi, dañoo bàyyi sa bos bi. Même bu ñu bëggee mu nekk approbation partielle ci sa bos bi, suñ ciy def mën nañoo def amendement. Bu fekkee ne kon li ngay wax duy tappale, maanaam pour rocc sa bos dugal seen bos, loolu jaru ko. Bu fekkoon ne dugaluñu Thierno sa bii nga dugal ne da ngay abroger pour woote pour ñu abroger loi d'amnistie bi, Omar Bamba Diop wala keneen wala keneen, parce que bi ñuy amnistie suñ ne woon ay sénégalais lañ. Yow gis nga ne bor yi 18 milliards yi ñu jël.
Lépp ci turu Sénégal ak yeneen ak yeneen marché armement 45 milliards di rey nit ñi wala nangam, jar na wàcc ci tali bi di taali pono di dox manifeste. Suñ la yëgul ngay taali pono, suñ la yëgul nga taal biis, bu fekkee ne mooy tax ñu dégg la. Parce que nag Thierno, dañu fi amoon président boo xam ne ñun ñoo bokk F24 ans muy dëgg nag. Dañu fi amoon président boo xam ne dafa ne dafa daltonnier. Kooku bu daltonnier ba pour nga fëgg ko, xam nga am na nit ñoo xam ne kilifa yoo xam ne da ngay jékki-jékki comme niñ koy waxee ci fañ a dégg ñu ne sëñ bi dafa tëju, ñu ñëw bëgg a yee sëñ bi wala mu nekk ci biir, nga ñëw ne nii mu jóg, wala nga dox karaas karaas mu jóg. Waaye bu tëyee yeewu te war a régler problème yi, jar na fëgg bunt bi. Bu tëyee yeewu da nga xam ba xam dee na ci biir wala daa nangam nangam, jar na dóor bu baax a baax. Bu yàggee nga dajji bunt bi. Non, foofu la ñu tolloo nag Macky Sall. Gis nga ñi demoon di jàkkaarloo jeeg Macky Sall, ña ca rax nag taal yëfi jàmbur, bu ñu ko gisee kooku na leen porter plainte. Loolu laay wax parce que loolu bokkul ak manifestation. Xam nga loolu ab amnistie bi yeeg wala nang, parce que am na lu ci mën a bokk ak lu ci mën a bokkul. Mi ngi mel ni rek waa ji tappale ci Ismaïla Madior Fall bi mu naan kaawu Fulbert Sambou ak Didier Badji dañoo daal di xam ne bokk ci. Tey dañu amnistie, suñu neexee ñu ne dañuy abroger amnistie bi ni Macky Sall sañoon a amnistie partiellement, amnistie woon li nga xam ne mooy ñiñ jàppoon ci mbedd mi. Mu yow ci sa bopp sax à la limite sax intérêt état la, parce que yaa ngi leen jàpp, boo leen di àtte looy wax da nga leen a fenal tëj leen. À la limite sax état moo amnistie boppam wala Macky Sall moo amnistie boppam, ñooñu dañ leen waroon a amnistie wala ñu àtte leen. Bu ñu leen àtte woon dañ leen a war a indemniser. Loolu mooy wax ci. Léegi nag état bi pour dossier bi gudd bon compliqué wala nangam, mën nañu abroger crime de sang yi. Képp ku ci rey nit ñu xam ne da nga ci rey nit wala da nga cee dem torturer nit wala da nga cee gaañ nit mu dañ. Loolu dàqantewul nag sa loi bi nga xam yow li nga xam ne moom nga proposition de loi bi nga déposé. Bu fekkoon ne waa Pastef déposé wuñu boobu képp jar na, que ça soit Guy Marius Sagna, Cheikh Bara Ndiaye, Omar Bamba Diop wala keneen, bàyyi ba ñu ne sa loi bi woote ci def commission di ko xalaat bay yegg ci saa si député jóg ne dama amendé, def amendement ne loi bi kiy def abrogation intégrale d'accord ma ci, nañu ko def partiellement, nañu rek abrogé crime de sang yi. Xam nga bu boobaa lan moo am? Quels sont qui est d'accord pour abrogation partielle et seul qui est contre? Non, loolu dootu yëkkati loxo sax parce que léegi Njaay solution moo nekk biir assemblée. Sa carte ngay insérer daal di bind wii. Thierno bàyyil tappale, dégg nga li nga waxaat ci bor yi bi nga ne 4000 et quelque. Thierno, faaw nga wax nit ñi dëgg. Gis nga maa ngi lay wax sànq ne la fen lu càggane comme li la Farba wax fenal la. Nga nekk nit baat jub nga mën a tontu wax lii dëgg. Maanaam tey ñu waroon takkal nit nga ne pat, te boo waxee mu set nga ne pat, dangaa fen. Waxal nit ñi dëgg. 4000 et quelque, 4400 yooyu danga naan plus de 3 milliards yi ci nekk lan la? Boru Macky Sall la. Xam nga lu tax ma ne la boru Macky Sall la? Régime en place dañoo li ngeen di wax suul bukki suul bukki, te wolof du ko waxee noonu, mooy suul bukki sulee ko bukkee. Macky Sall dafa leb bor boo xam ne ci 18 milliards yi daf ci am plus de 3000 milliards yoo xam ne échéance bi dafa jege lool ba noppi intérêt ya bari. État ñëw am ñu ko mën a lebal bor pour jënd bor bi, maanaam mu suul bor bien, maanaam mu suul 3 milliards ci 18 milliards yi sulee ko bu keneen. Loolu la ñu def, maanaam ci wolof loolu lay tekki, maanaam wala ngeen ne kon dañoo jënd dette bi, maanaam 3000 milliards 18 000 milliards yi état waroon a fay ba tey ci biir Macky Sall la président Diomaye ñëwaat 18 milliards yooyu mu am keneen ku ko lebal 18 milliards yooyu mu fay ñee. Mi ngi mel ni rek Thierno, sa siège parti bii fekk yaa ko moom fi nga defee, yaakaar naa fii daa mel ni fii la nu mu tëdd relais la. Waaw, bu doon yaa moom fii nga defee manifeste kii bi sa conférence de presse bi fekk yaa ko moom, nga leboon 100 millions pour Def doxale ko sa parti pour sa campagne wala dara, nga jàppoon ne da ngay gañe, far gañe woo. Léegi banque bi jóg te 100 millions nga leb, te kër gi fii nga nekkoon buñ koy jaay, jaayee ko 250 millions, te bu ko banque bi xasee teg loxo da ngay perte, moom da koy jaay, da ngay perte. Nga daal di gis Abdourahmane Diouf mu mën laa lebal 110 millions, ne serait-ce que sax après yow nga fay, nga toog jaay sa kër, donte kër gi da nga koy jaay, nga jaayee sa kër gi 250 millions, wax ko ko mu mën la lebal 110 millions, nga fay ko ngir mën a mucc ci banque bi. Xam nga kon da nga fay banque bi 100 millions yi nga ko yoreel, mais da nga amaat 150 wala 105, 140 millions yoo amaat, wutiwaat beneen kër bu gën a yomb gi. Loolu la état Sénégal def. Thierno, gis nga yaa ngi wax beneen bi mooy li ñu woote dialogue bi ñu woote ak yu demee noonu. Nga man en t'écoutant gis la képp wala dégg la, day wane ne fi état bi teg seen loxo mooy solution. Yow nag da nga leen a yéene wut solution. Tey ni ma la jàngate coxor gi ki ñenn ñi di wax ci yow, te ma commencé di ko njort, te njort mu ko woon, dama ko jàppe woon tàng xol rek. Damaa jàpp ne li dal Omar Sow ba mu naan bu sañoon gars yi échoué, dafa mel ni Thierno loolu daf laa xaw a dal, te loolu baaxut, loolu kiñaan la. Yonent bi nee na nañuy moytu iñaan ndax day lekk yiw ni safara di lekk mat.